Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam, Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Lamine, maa ngi lay fay di wax alhamdulilah, gannaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal nag suma yaay, suma sëriñ, Yàlla guddal fanam, sam pap fam tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ah, ak mboolum jullit. Vraiment di am mbégte, ah, du nuyu waa Thiaré yëpp, fan si ak supporters yi ak fan si club yi. Maa ngi ziare ñëpp. Lamine, maa ngi lay béggee, waaw, ak yaa ko waa Lutte TV quoi.
Balaa may ñëw ci combat bi, bëgg naa tamit nga fàttali ñu Ahmed Deme kañ la dugg ci làmb, ban année nga njëkk a bëree arène?
Waa 2006 laa njëkk a dugg bëre arène. Waaw, depuis loolu nag ñoo ngi ci vraiment di góorgóorlu, donte yoon wi xaw na yeex, mais lépp Yàlla suñu borom la, parce que am na ñoo xam te ni gën nañ leen rafet palmarès, tey ñoo ngi ci kaw. Yàlla nag mooy bind noonu quoi. Loolu lépp yéene nañ leen ko, te vraiment di leen ñaanal nag nu yokk. Man moom li may faral di wax rek, bés bu Yàlla ne waaw, gëm naa ne lépp dina changé. Yeex bi nag du ay defet, du ñàkk jom, du dara. Peut-être nag loolu la Yàlla dogal ak gars yi nga xam te ni dañuy tegg Ahmed Deme. Léeg-léeg da nga jóge si combat bu baax, bëre daan, mais pour nga am adversaire mooy problème bi. Non, ñun ay génération ñoom Balla Gaye lan, bu ñu waxee dëgg rek, parce que ñoom Balla Gaye année boobu lan dugg, ñoom Modou Lo année yooyu lan dugg. Mais nag gis nga Yàlla suñu borom ni muy defee. Peut-être nag suñu chance moo amagul si làmb ji carrément quoi, ba toll suñuy morom toll, mais loolu lépp sant Yàlla, waaw. Non, looloo am sax, tardement am na bu garaaw sax. Amoon nañ fi nag benn élan, peut-être nag xaw a am tuuti, xam nga, difficulté, mais nag sant Yàlla. Comme te Yàlla ak ni may wér rek, ñoo ngi, xam nga, di góorgóorlu bu baax rek. Kon donc sant Yàlla, ku yàgg si teen daal baag na la fekk. Non, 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 man masuma découragé. Non, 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 non. Voilà, noonu lay demee nag. Loolu nag moo gën a yéexal sama yoon, parce que am naa ñaari combat am te ni da nga koy préparé ba dernier moment affaire bi yàqu. Léeg-léeg nga def benn année blanche, parce que da ngay xaar say morom du la jël, da ngay obligé jël si booy. Loolu moo gën a yéexal fay, mais nag masuma découragé benn yoon.
Nga wax nga ko sànq, nga ne génération ñoom Balla Gaye nga, génération ñoom Modou Lo, Lac de Guiers numéro 2.
Yeah.
Génération boobu noonu, lan moo tax Ahmed Deme amu ci chance bëre kenn? Waxuma la moment bi, mais seen bi ngeen di départ, lan moo tax bëri woo?
Waaw, loolu la Yàlla dogal, aw ma chance su bëri see kenn. Peut-être nag damay jàpp ndogal Yàlla suñu borom la rek, mais amul kenn ko xamante ni ëpp nga si jom Ahmed Deme wala ngay def lu Ahmed Deme dul def. Non, man na maa wax ne kay Ahmed Deme day def ñoom lu dul def, parce que am combat entraîné, ñàkk am combat entraîné, comprendre nga? Yàlla nag mooy séddee quoi. Ah, kun jàppale amul, ku Yàlla jàppale rek moo fi am. Man gëm naa ne incha Allah Yàlla bu ma xañee lii dina ma may laa, te gëm naa ne comme te bëgg naa lii, Yàlla dina ma si jàppale incha Allah. Waaw, def naa 21 combat, 21 combat laa def, 3 défaites kese laa am. Alioune Seye 2 moo ma daan, Malaw Seras, troisième bi kan la? Dem naa bay fàtte sax ñi ma daan. Am na ñuy seetaan làmb ñu bëri ñoo xamante ni mënu laa mënunoo ñi Ahmed Deme kii moo ko daan ak kii. Am naa la benn combat boo xamante ni sama combat ak Jackson, ku ne gis na nu mu demee. Loolu jàppee ma ko sax defet, damaa jàpp ne man maa daan. Non, boolewu ma ko si, parce que tamit ñaari jël kañ la commencé xew si làmb, dañu waxante dëgg. Parce que boo xoolee arbitre yi, d'accord, ay nit lan, mais buñ defee recours, xam nga, ñu xool war na noo rectifier waat. Mais nit ki teg kadapi yu leer nañ ba Sénégal ñëpp di ko wax, mu leer ñëpp, ñu gëmm ko. Dama naan anyway rek, bàyyi mu jàll, xam ne xale bi na si yoon, noonu lay demee. Mais man jàpp na moo ma daan quoi. Non, maa daan. Trois défaites laa am, te fàtte naa sax man troisième ki ma daan.
Kon bàyyi ñu def ko deux rek kon. Macha Allah, loolu am na solo. Nga jëm ci combat sa diggante ak Jam Thierry. Moom Tamit muy ndaanaan, champion boo xamante ne buy ñëw di nga gis day indi état de forme bu doy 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 waar. Ndax bi ngay jël adversaire bi, mesuré woon nga loolu yëpp, adversaire bi doole bi muy andi jour combat, doole bi muy andi, man combat bi su ma ko jëlee lii ak lii ak lii laa war a def ci coono? Ndax mesuré woon nga ko?
Waaw. Waaw, comme ni nga ko waxee, Jam Téeri ndaanaan la, champion la. Ku ko xool xam ne day respecté combat. Buy ñëw si combat bu summee ko, kenn du ne ko non, kii liggéeyul. Vraiment mu nekk borom jom, nekk gaynde. Man nag ñooñu laa bëgg di bëreel pour nuy xam Ahmed Deme quoi, gladiateur bi.
Maanaam ku dul bàyyi daal.
Waaw, ku dul bàyyi. Parce que man li may wax rek, gladiateur la, di koy gladiateur laay doxee. Aw ma dara loo xam te ni yaa ngi dégg lu sedd laa bëgg. Jam Téeri nag dama xam ne ndaanaan la te bañkat la, gaynde la, xeexkat la, du bàyyi. Comprendre nga? Comme te dañ ko waxoon si Gabarsine, ma ñëw am fu ma jaar ak moom, man damay dellu si waat rek def ko si ki nga xam te ni mooy Jam Téeri. Su ma si jógee nag, non, xanaa nag dinañ xam Ahmed Deme mooy kan quoi.
Ahmed Deme, la nga def sa diggante ak Gabar Singh, yaakaar nga ni mën naa am sa diggante ak Jam Téere?
Non, bu raw boobu mooy am incha allah. Xam nga man nit ko xamante ni homme de défi la, dama koy lancer défi. Jam Téeri, wallaay maa la man, maa la ëpp doole te maa la dàq bëre, te bu jour ba wallaay dama lay daan soobee Yàlla.
Xool ko fii nga wax ko.
Si ke non jàkkaarloo naa ak moom wax kan déggoo li ma la, man homme de défi la, nit ko xamante ni man damay sas sama bopp. Billaahi wallaahi tallaahi dama lay daan soobee Yàlla.
Ahmed Ahmed
Lii Ahmed Deme moo la ko wax, te bu la neexee nag nga dagg ko nga téye ko soobee Yàlla.
Ah, kenn du la baal.
Déggoo li ma la, téyel ma vidéo bi, Jam Téeri dama koy daan, lu leer nañ laa la wax. Damaa sas sama bopp te incha allah fi sama morom yegg, non, il est temps ma dem.
Moom daana Jam Téere kay ku la bañ moom jeex.
Voilà, loolu nag moo tax te Jam Téeri dama kaa xool bu baax jël combat bi. Combat bi maa ko jël sama bopp, kenn jëlalu ma ko. Damay dégg ñu naan man maa nekkoon seen dernier avis bu xamante ni xam nga, non, xam naa ne juum nan quoi.
Yow bokkoo ci ñuy teggi Jam Téere yooyu?
Non, Jam Téeri du ma ko teggi. Jam Téeri xam naa ko bu baax.
Mais am na dama la musul gis nga waxee nii ak adversaire.
Déggoo li ma la, gladiateur bi moo ñëw retour de Ahmed Deme, wax lu bëri jëf lu bëri. Déggoo ma de, damay wax lu bëri jëf lu bëri. Ah, loolu leer na.
Nañ.
Côté yooyu la Ahmed Deme da koy tere.
Ko dee.
Côté yooyu la Ahmed Deme da koy tere. Te
Nga ki ngay bëri ngeen
waa ñaari doomi mbotto lan mooy li may faral di wax rek.
Combat bi comme naxante de.
Ndox rayunu ñaari doomi lépp lan mooy li may wax rek. Combat bi combat gladiateur la.
Puis naxante boo comme nar naa bari.
Combat gladiateur la, maa ngi moom kenn du si reculer. Chaque jour nag ma lancé la, xanaa xam nga lan mooy gladiateur. Gladiateur xamul reculer, dee sama gën a reculer. Combat bi nag moom ni mu waxee ak ni ma waxee, non, gëm naa ne maa ngi moom dinañ bëre ba naaw wala xeex ba naaw.
Ahmed Deme, dafa mel da nga sentir doole ba musul sentir.
Non, damaa liggéey booy, dañ maa teg lu xamante ne yaa ngi dégg combat bi li ma si tegoo ma su ma kaa tegoo si combat. Ah, Papa Kane numéro 2 da siy bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam. Booy ref day bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ànd ak booy ñoom Bamako, ñoom kii, ñoom tuuti baa ma ñëw numéro 2, vraiment booy waa équipe bi daal, ñoom Cheikh Ndoye, gars yëpp dan maa taxaw tey. Combat bi daal day mel ni daal damay sama débutant la quoi.
Maanaam da nga leen bàyyi sa bopp.
Voilà, dama leen a bàyyi sama bopp, ñoom ñoo may diriger, voilà.
Malgré expérience bi nga am yëpp nga leen a
Merci beaucoup. Jël sama bopp a jox ko xale yi ñu may yan tey loo xamante ni vraiment ma am yëg-yëg sama bopp. Ku dul déggoo ma nee na Bombardier kay indi jour boobu, Bombardier sa bu ñëwee ma daan ko wallaay.
Mu andi doole.
Déggoo li ma la, Bombardier sa laa la bu ñëwee ma daan ko, te man maa la ko wax.
Da nga dàq bëre bu passé liggéey, da ngay dàq bëre
Bien sûr.
Jam Téere wala?
Non, dama kaa dàq bëre, mu waxantee dëgg rek. Yéen ñi may laaj sax xam ngeen ne maa ko dàq bëre. Donte nag affaire bi yoon bi moo xaw a am tuuti lënj lënj rek, mais wallaay laa la wax, ñin may jox nii non du ma seen borom. Maa leen ëpp expérience, maa leen dàq bëre, lu leer nañ laa la wax. Te maa leen ëpp doole nag, mënunoo comprendre. Nee na maa ko mag, buñ ñëwee ba si géew buñ sumee ko nan xool kan mooy yaram mag.
Da nga xeeb Jam Téere par rapport ak taayam wala lan?
Non, xeebu ma ko.
Taay boo dikkee rek li nekk ci yow ngay waxee.
Non, xeebu ma ko vraiment. Man mooy li ma la wax rek, damaa doyloo li ma liggéey ak ñi ma àndal. Xeebu ma ko benn yoon parce que wax naa la si début bi ne la champion la, ndaanaan la te der la. Kon donc xam naa ko te sóor naa ko bu baax. Xam loolu nag moo tax may liggéey loo xam te ni moom du ko liggéey. Jamono ji li may liggéey, man gëm naa ne moom du ko liggéey wallaay.
Lu tax loolu? Daa mënul liggéey li nga liggéey?
Non. Non, li may liggéey moom du ko liggéey, man gëm naa loolu. Li may tegoo, li ma booy di teg, non, gëm naa ne du ko tegoo quoi.
Adversaire yi nga jot a bëreel,
Li may laay di teg, non, moom du ko tegoo.
adversaire yi nga jot a bëreel, lan la ci Jam Téere xaw a nirool ci bëree?
Si bëre mooy gabaar rek, moo gabaar ñoom ñaar benn lan. Ay poids lourd lan ñu xamante ni danoo am énergie te danoo mën a bon, dañuy li ma gis lépp dañu lay jël à mesure. Waaw, ñun bëre ñëpp looloo tax nag ma teel a préparé lool, teel ko xam.
Te man it ku ma xam-xam samay combat, non, man mosuma bëree combat boo xamante ni day ñëw rek yomb nii quoi. Man samay combat yëpp day jël temps. Waaw, peut-être, mais gabaar bi ma jàppanteel am na doole quoi, am na doole, mais peut-être nag moo ëpp ko doole. Mais loolu lépp bàyyi naa ko xel, parce que ñi ne sama écurie rek, ñi may kontaagal, man gëm naa ne ñoo ëpp doole Jam Téeri te ñoo ko gën a diis.
Am ngeen expérience ci mbër di ngeen ko gis mu romb la, ngeen ni kii am na doole. Parfois dina def ci yenn mbër ñu nga xool ci kanam sax dem na coono, am na doole.
Noonu la demee.
Bu ñu ko gisee.
Waaw, moom boo xoolee profil bi rek xam ne ndaanaan la te am na doole, néewul doole te mën na bëre. Mais xam nga li ne si man, yaa ngi comprendre li ma gis si man. Xam nga nit dina liggéey, yaa may dégg, sentir li mu liggéey, gëm li mu liggéey, ba ku taxaw moom day gëm ne moom moo ko yëpp doole. Jamono ji nag foofu laa toll quoi.
Yéen ñaar su ngeen saxantee ngeen.
Non, buñ saxantee ngeen moom dootu ko defati. Buñ jàppantee, Jam Téeri, buñ jàppantee dootoo ko defati.
Ngay waxal Nga jàpp ci ngeen.
Su ma téyee ngembale, déggoo li ma la ñi ànd ak man nan jóg génnee stade bi soobee Yàlla.
Nga jàpp sa ñaari loxo yëpp wala benn?
Su ma téyee laa la wax de, su ma téyee ñi ma àndal nan jóg. Déggoo li ma la, man borom jom laa. Li ma wax nii, yaa may dégg, lu ma gëm la.
Non, man li ma bëgg a xam
Déggoo li ma la, man damaa lancé sama bopp défi, lancé ko Sénégalais yi ak ñi nga xam te ni tey ñooy amateurs ak supporters yi. Kon donc damaa sax sama bopp, su ma ko téyee mu jeex.
Ci ngeen.
Déggoo li ma la, su ma téyee ngembali mu jeex, bu ñu jàkkaarloo xeex ma duma ko.
Benn loxo. Boo jàppee ci benn loxo wala
Déggoo li ma déggoo li ma la, bu ko Yàlla natoo ba ma téyee ngembali, xam nga moom moo ngi naan su ma jàppul du ma bëre, mais bu ko Yàlla natoo ba ma téyee ngembam, loolu moo xam ne lépp dëgg la.
ci bi sa benn
Moom mënta jàppante sa ngemb.
Non, li ma bëgg a xam kay mooy nga jàpp sa benn loxo wala sa ñaari loxo.
Déggoo li ma la, benn loxo bu jàppee damay bëre, ñaari loxo bu jàppee damay bëre. Su ma ko téyee laa la kan koy jéena, su ma téyee sama benn waa baaram bi bu duggee si ngembali sax, ñi may àndal dañ jóg. Yow mi rapporté neel jeex na, waaye maa la ko wax.
Ah,
Bu ma téyee laa la wax, sama benn baaram bu duggee, yow mi rapporté neel jeex na.
ay yow yaay.
Déggoo ma de, te moom Jam Téeri sañ ta jàkkaarloog man taxaw di xeex.
Waaw, loolu tamit dina ma jaaxal, xeex bi.
Waaw, moo ngi wax nag di gonfale di lii boobu ba léegi maa ngi ko bàyyi muy wax di gonfale, man ni daa xamul Ahmed Deme wala daa xam komp naj wala déet.
Mais jam am
Mais li nga komp naj ko def ko sa bopp, xam ne combat bi du yomb. Am mas ba nga dalee bëri ba léegi ma soo am combat, yaa ngi door am combat.
mais Ahmed Deme ragalul kii, Jam Téere ragalul xeex de.
Ragalul xeex, mais dama ne la Jam Téeri mooy taxaw di xeex Ahmed Deme, bu ko defee dootu ko defati.
Bëggoon nga loolu ay mbër di tafu ci sa wet,
Ay mbër.
di tafu ci sa côté.
Waaw, loolu tey la wàllu gën a ay, mais mooy li may faral di wax rek, lépp dama koy laax.
Est-ce que diisul bu tafoo ci sa wet doo jéem a tafu?
Bu tafoo sama wet ma mbotti ko, wallaay bu tafoo sama wet dootu ko defati. Déggoo li ma la wax, yooyu yëpp jël naa ko tegee ko ne denc ko. Jam Téeri li ma fas yéene bëre ak moom, non du question damay maye tànk wala damay maye wet, damay maye laa, lépp nag dama koy denc ba mu feeñ si biir bëre bi, ngeen xam ne lépp a ngi fi quoi.
Waajal kon, mais ragaloo mu takk la?
Non, ragal moom mu takk ma ram. Jam Téeri mii du ma takk, kii du tafu sama wet, kii taxaw naan xam nañ li nga ma ne tànk ak di wax ni ma ne. Kon donc moom am na lu muy sóor quoi. Man nag awma lenn lu may sóor si moom, parce que maa la dàq bëre, maa la ëpp expérience, lépp maa la ko dàq quoi. Loo tax awma dara lu may sóor si Jam Téeri, wax dëgg fa Yàlla. Xam naa ne nag champion la, ndaanaan la, yaa ngi dégg, def na fi lu ñëpp taxaw daan ne bon fu ma jaar ñu ne ma ah am nga combat. Man sama bopp xam naa ne am naa combat, te lii laa bëgg quoi, ñëpp xam ne am naa combat, pour ñu xam kan mooy gladiateur bi.
Dafa mel ni Ahmed Deme dafa bëgg a branché waat beneen carrière bu bees.
Noonu la fa demee, noonu la fa demee. Loolu tax ma ne retour de booy dem, retour de gladiateur sa laay wax. Retour de gladiateur, wax lu bëri jëf lu bëri, wax lu bëri jëf lu bëri. Gladiateur bi nag mooy wax.
Thiaroye nan la ñuy waajale combat bi?
Waaw, 100% bi ñëpp ngi waaj combat bi. Man wax dëgg fa Yàlla, bon niveau bi sax moo ma commencé dépassé si li nga xamante ni mooy caare yi, muy supporters yi tout, di ñi nga xamante ni mooy mbëri nekk caare yi ak sama grand yi. Vraiment man dama wax ne chaque jour dañ siy wax suñu groupe WhatsApp bi, muy groupe 100% bi, Khadim Ndiaye muy suñu grand, ah Issa Pouye, ah Ousmane Diop, Baye Mandione, Khadim 2, vraiment ñoom ñëpp vraiment ñoo ngi préparé combat bi, te combat bi ñoom ñoo ma ko gën a bëgg. Sama rakk yi en plus, ñoom ñëpp vraiment kuy ñëw entraînement di nga xam ne ñii yéene nañ ma te bëgg nañ combat bi quoi. Incha allah nan dalal seen xel rek, xam ne combat bi incha allah.
Journal sunu lamb bind na lu am solo démb, nee na Thiaroye ren ponkal yëpp daanu, Reug Reug daanu, Baye Mandione daanu, ak kan sax.
Non, ñaari sortie yooyu rek la namagul.
Waaw, ponkal waaw.
Ñaari sortie yooyu, waaw, mais loolu la Yàlla dogal.
Mais mission bu diis moo lay xaar.
Waaw, dëgg la, loolu la Yàlla dogal. Gars yi ñun ñëpp ay sportif lan, gars yi ay jàmbaar lan, ku leen xam-xam ku ne jàmbaar la, muy Reug Reug, muy ki nga xam te ni muy Baye Mandione, vraiment ay jàmbaar lan, ay ndaanaan lan. Dogal nag bu ñëwee dañ koy nangu, comprendre nga? Loolu nag jàll na quoi. Ñoom seen bopp sax gas nañ ko suul, nekk si leneen.
Kon donc man mi nga xamante ni, yaa ngi dégg, man maa war a defaat sortie. Incha Allah dinañ ñaan Yàlla, ñoom dinañ nu gunge, dinañ ma jàppale pour ma am ndam, te gëm naa dina am ndam, incha Allah. Man maa kii leen di dugal ci nga xamante ni mooy mag ñi nekk caare mbëri, man maa fiy dugal victoire, incha Allah, yëkkatiwaat leen, lancé waat leen, incha Allah. Voilà, noonu la demee. Mayaat leen confiance ak courage, te incha Allah dinañ ko am.
Mobilisation doon nañ gis tamit ay mobilisation doy waar ci yow. Mais dernier temps dafa xaw a wàññeeku. Nan ngay liggéeyaat ci pour le 23 juillet nga dem taxawal ñu gis rouge blanc yi?
Waaw, noonu la demee nag, te loolu mooy ñëwaat sa incha Allah. Déggal ma la, retour de gladiateur, ñoo ngi préparé tout, muy supporter rek tout. Vraiment mooy comme li may wax rek, Khalifa Sall, Sall et frère, ah, assuré na ma ne naa wax samay supporter ne leen kenn du jënd billet, moom dina jënd billet yëpp, incha Allah. Moo ki nga xamante ni mooy Assane Talibé Cheikh, ki nga xamante ni mooy Bomako ak Issa Marière. Bon, ñooñu ñoom ñoo gën a dalal sama xel si problème côté mobilisation bi quoi, parce que ñun problème bi yëpp problème mu ticket la ak problème mu kaar yu yóbbu gars yi. Ñoom nag incha Allah ñoo ngi siy liggéey, te barka démb rek lañ si mujjee waxtaan. Incha Allah di wax promoteur bi na xelam dal, dinañ ko jàppale. Débutant la, naka gars yi jàppale, muy maag ki nga xam te ni mooy jëm téeri si wàllu mobilisation bi ak booy. Bon, lu waay mobiliser rek doyul. Promoteur yi tamit nañ ko jàppale, nañ ko teg loxo. Yéen journaliste tamit nañ ko jàppale, ndax nit ku baax la quoi. Jandeer Production maa ngi koy ziare. Waaw, mais jam defal sa bopp ne am nga combat, am nga combat boobu maste am sa combat. Yaa ngi dégg, comme te nag da nga maa xeeb, bés bu ne runkum non di nga xam ne xeeb nga sa musiba. Te incha Allah mooy li ma wax si début bi rek, dinaa la daan, boo xeexee ma duma la, incha Allah rabbi. Waaw, supporter yi rek di leen wax nan gën a waaj waa Caaro yi, parce que ñoom ñoo ngi waaj, ñoo ngi préparé. Nan gën a waaj, xam ne combat bi le 23 juillet combat bu mag la, du combat bu ndaw quoi. Woo ak sama mbokki mbër yi, bàyyiwuma kenn. Ñi am combat, yal na leen Yàlla may ndam. Ñi nga xam te ne amuñu, yàlla na am combat, Yàlla defal leen ay ndam si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm nag sëñ Issa Touré, sëñ Issa Touré kooku suma sëriñ la, vraiment maa ngi koy ziare bu baax. Waa daayira Sopp Nabi, waaw, maa ngi leen di tàllal loxo yi, bu leen fàtte. Baye Seck, Baye Seck, combat bi sa combat la, Baye Seck. Maa ngi oo tamit Baye Zal, Baye Zal Gambi, Gambien bi, moom it combat bi sa combat la, yaa ngi koy waaj bu baax a baax. Suñu Baye Zal tamit nga xam te ni tamit ñaari Baye Zal lañ yor, Baye Zal entraîneur ak Baye Zal bii ñaanalaate. Baye Zal entraîneur, combat bi sa combat, loo si man nag taxaw si. Am na lu ñu waxtaanee, loo si man rek taxaw si. Maa ngi ziar nag sama président écrit vraiment ak staffam, vraiment maa ngi béggee ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte bu baax a baax, di leen jox rendez-vous incha Allah.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor, ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.